عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Sëriñ Maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan amul moroom. Ahmadu borom jaami Seexul Xadiim borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu bawaan bi. Sëñ Bamba tukki bu sori bi te metti lool te yàgg lool, moo waral màggal gi, waral jumaa ji, waral gërëm gërëm ji nu mel ci bàyyi Sëriñ Saaliw borom Gabon. Sëñ Bamba mujj woote api dongo gën a gëmle ay Mbakke yaa gën a siiwle lambi diina xaaj dina man Bamba doomi Maam Jaam. Ay Sëriñ Tuuba ku sopp Sëriñ Maam Seex Anta def ne ma ko Sëriñ Ahmadu Njaay Jóob amul morom. La mu tontu biram bee fa Ndar, moom rek, moom rek, moom rek, moom rek mu ko yóbbu Maayomba. Daa ñëw leen di ñoom la nu bay fii ñu toog fii ñu yóbbu doomi Maam Jaam. Ay Sëriñ Tuuba bay Seex Abdu Lahat amul morom. Ay Sëriñ Tuuba la mu tontu biram bee fa Ndar, maami Sëriñ Mbakke Soxna Lo amul morom. La mu tontu biram bee fa Ndar, moom rek, moom rek mu ko yóbbu Maayomba. Daa ñëwee di ñoom la nu bàyyi ñu yóbbu doomi Maam Jaam. Ñëpp a nga fa Ndar géej joo wax na Yàlla du buur. Ñëpp, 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 ñëpp a nga fa Ndar géej wax na Yàlla du buur. Ba noppi lekk yàpp xaj miin ko. Ku dul bàyyi Seex Abdu Lahat sab si ñaati nga fa Ndar. Bàyyi Seex Abdu Lahat borom belal a bàyyi Lahat bàyyi Sidi Seexu rak am sutuk Murtala Musa ak Mudu Maamun. Ku sopp bàyyi Seex Abdu Lahat borom belal. Sëñ Bamba gouverneur daf ni ko lu tax ñu naan la garab marabu ti mu gu ci sëriñ si. Sëñ Bamba ni ko lu tax ñu naan la gouverneur nga te doonoo ko. Gouverneur daan ne ko Moodu Mbakke sama xamoon ding ma mayu. Sëñ Bamba ni ko soo demee ba xam ding ma mayu. Gouverneur daan ne ko Moodu Mbakke réew mi ku fi ñàkk baat maa la ko xañ. Sëñ Bamba ni ko su ëllëgee ku fi yam baat maa la koy may. Ana soppe Ahmadou Ndiaye Diop def leen yéen magal maami Sëñ Amdi Diop. Sëñ Bamba goreel na moom. Sëñ Bamba yaay yéen waay waxi leen yow yaay jenn waay. Amadou Ndiaye Diop ay ku sopp si Amadou Ndiaye Diop defe ne nu magal borom Daarul Xadim amul morom. Yow yaay jëmm waaye maami Sëñ Amdi borom Daaru Xadim yow yaay jenn waay. Amadou Ndiaye Diop Bamba ko boole woon ak Maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Maami Sëriñ Amdi Sëriñ bokk sopp Seex Abdu Xaadir dafa ne magal jàmbaar ja Amadou Ndiaye Diop. Sëñ Bamba ko ne Seex Ahmadou Ndiaye de ko laaj ay xalaat moo di bàyyi Sëriñ Amdi Diop def leen ni nu màggal maami Sëriñ Seex Daaru Diop ma bàyyi Sëriñ Seex Gaas Diop Cheikh ñëw na Daaru Salaam, mu ànd ak Ahmadu Njaay Joob, Alaaji Mor Faati Ture Madina, ànd ak Sëriñ Manu Njaay borom Daarul Xadiim, mu ni waami soxna Njaxan Joob, Ahmadu Njaay Joob, mami Sëñ Amdi Joob, mami Sëñ Moodu Siini Joob. Def leen ni nu magal Ahmadu Njaay ma yor ak Ibrahima. Sëñ Gaawaan yaa leen xamal maqaama Ibrahima fa ba ma yoon ba fa Rasulullah, mami Sëñ Fallu Joobe, yëpp Sëriñ Gaawaan demoon fanaay. Sëñ Bamba daal di taxaw waxu Musa Siri bi fii ci port danne wol leen ma loxo ca kaw, wol leen ma loxo ca kaw, wol leen ma Seex Anta Gaawaan mu ñëw. Sopp maam Seex Anta def nu màggal bàyyi Seex Moodu Maamun maami Asani Alaaji Sëñ Bamba ñu woolu maam Seex Anta Gaawaan mu ñëw. Sëñ Bamba na ko Seex liggéey naa ba ñëw, awaat naa, awàcc naa, awàccaaleel naa waa Daarul Xadiim. Mbooloo mi laa bëggoon a génn rek. Léegi ginnaaw génn ngeen, maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa Mbàkke ne ñëpp toog. Sëñ Seexuna mii day sama gan, di sama mag, di sama xarit, ndax li ko waral mooy tëggal ko bi Ahmadou Ndiaye Diop la ak Fa Seck Diop ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Ndiaye Diop moo jur Maam Mor Xari Dieng, mu jur sama baay. Fa Seck Diop moo jur Maam Mor Xari, mu jur sama baay. Ahmadou Ndiaye Diop moo jur sëñ Cheikh Gass, mu jur sëñ Amadou Sine, mu jur sëñ Amdi. Te nag Daawur Binta la ak Abdul Binta ma Yaasin Jéeme Abdou Daawur Balla Tembur Barge Tembur seen maam. Sëñ Seexuna bisimilah. Noo ngi ñaan yàlla yàlla guddal sa fan. Maa bëggoon a génne mbooloo mi rek. Noo ngi ñaan yàlla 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 defal la jàmm. Ku ñàkk ki ñaan la, ku baax, di sama mag, di sama xarit, ñuy tase baja bi ba bërëb yu bari yu fasanti ko. Waaye maa ngi ñaan daal képp ku toog bam àggal te nga ko jox addi Sëñ Tuubaa ak Sëñ Amdi Jóob, yàlla nga gudd fan te wér. Dieng Saala TV mi ngi nii di taleb Sëñ Tuubaa, waaye nag di taleb Sëñ Balla Faali Dieng. Moom mii ko yor sëñ Mor Dieng, moom sëñ Balla Faali Dieng lañ ko tuddee. Te maa ngi moom ñoo bokk ku yar, bokk ñi ngeenu baame, bokk fépp. Ku ci bëgg a dugg rek, wala lii ma doon jàng, ku ko bëgg a xool rek, da ngay tàppe Dieng Saala TV ci YouTube bi. Li sëñ Seexuna Mbaj mii war a jàng, ku ko bëgg dugg rek wala nga bëgg koo seetaan, boo tàppee Dieng Saala TV rek da nga ko am. Sëñ Amdi Diop ñoo ngi ko siyaare, soxna Njaxat di siyaare baax sunu yaay ji moom it may ma ko.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.